Nàmpal dañ ma cee nàmpal léegi. Waaw, ma nàmpalaat leen ko nii léegi, ma jox leen ay explication. Bu ko defee ñu këlamti kooku, ku nekk dem tëddi. Léegi ñu dem, ma tojal leen kaawu Jaja bi. Man dañ maa woo expliquer ma ko. Jaja dafa soxla ñu soutenir ko parce que benn mère bu tojotoo moo bëgg a tas sëyam. Benn mère bu mokk bu sëy ba tas moo bëgg a tas sëyam. Dañ koo dëddale ak jëkkëram, amatul jàmm ci këram, amatul salaam ci këram. Ah, lii la de, kaa bi lii la de. Nañ ko wax te dee rek, amuñu nëbboo. Tapote leen live bi, bu leen acharné wu ci kawam. Réeroo am na ci kaa bi. Tapote leen mu gën a yéeg, ñu waxtaane ko. Waaw, nii la kaa bi demee. Ku sëy ba tas la, mayu ko jàmm, dégg naa mayu ko salaam, dëddale ko ak jëkkëram. Ci bi mu ëmbee ba tey nekkul ci jàmm, nekkul ci salaam. Ah kay, ba pare nag bañu ci ba dara. Te xam nga day jaay diw, di jaay ay affaire, mën naa ñëw maanaam tubaarikàlla ñëwaayu client, am lum ko rombaaleel wala am lum ko nuyuwaaleel wala genre dara. Moo tax mën leen def leen très attention. Barki Seydina Muhammad, ñu ngi ci ruq bi toog. Ambiance bu neex la ñuy bañ, ak nga nekk ak sa jàmm ci sa ak sa jëkkër. Billaahi wallaahi wal kitaab, dafa am xale yu jigéen yoo xam ne dañoo soxor. Barki salaatul faatiha, mënuñoo gis ñaari couple yu heureuse. Lu ñu def dañ koy yàq, te couple dafa lëndëm, xamoo leen lan moo nekk ci biir. Ñu ngi acharné wu ci moom, dañ ko war a jàppale, ñu soutenir ko, parce que fi mu toll soxla na suñu soutenir.
Kann sie leider nicht retten. Gibt es hier vielleicht etwas, was ich aufsammeln kann? Ist da etwas?
Man nag man maay toj kaa bi fii, lu ma ci góobe gar ko, parce que Jaja ku ñu war a xettali la. Man xaw ma ko wax dëgg Yàlla yonent bi, mais dama liir ci kanamam, dama liir lu garaaw ci kanamam. Te instant bi li ko dal nii, li acharnement bi ñu naan dafa saaga célibataire yi, waa ñi amul wax la de,
Können wir doch benutzen, oder nicht?
wax la dégg-dégg la laaj. Lim doon wax waxu ko ñu sëy ba taste, dafa am kum ko doon mentionnel direct, parce que ki nga xam ne jamono ji mayu ko jàmm, mayu ko salaam, mayu ko jàmm, mayu ko salaam. Dafa sëy ba tas, yor ay doomam.
Muss ich herausfinden. Was wäre, wenn wir einen perfekten Run gehabt hätten und diese
Ci jàmm ji mu nekkoon ak ci jëkkëram ci lañ ma nàmpal. Dégg naa bi mu ëmbe naqar la ëmbe ba ni muy wasinee, te pourtant feeñul ci kanamam,
funktioniert habe. Ich habe immer noch das Lockpick und ich habe auch die Metallsäge.
Feeñul ci kanamam.
Lockpick ist das erste Item, was du verlierst, wenn du das erste Leben verlierst. Deswegen, das können wir auf jeden Fall benutzen. Wir aktivieren jetzt den Aufzug. Aber warte, wir haben den Strom noch nicht aktiviert. Machen wir jetzt mal
Waaw, mu ngi nii. Kon nag gis nga yow nag mère bu tojotoo boobu, bàyyil jëkkëru jàmbur te nga dem nga toog.
Gas geben. Wir haben hier rein und wir haben eigentlich alles, was wir brauchen.
Iñaan nga, soxor nga.
Also den Armhebel.
Bu dee amoo couple bu heureuse, nga fekk ñaari xale yoo xam ne ñu ngi jóg ak a daanu, seen ménage neex, ñuy sëy seen sëy, nga gis ñuy ambiance, te xamoo yow lan moo nekk ci biir.
Wir haben jedenfalls alles, was wir brauchen. Hoffentlich.
Nga jël xale bi dëddale ko ak jëkkëram, jàmm jam amoon ak jëkkëram amatu ko, salaam jamu amoon ak jëkkëram amatu ko.
Es funktioniert. Yes.
Jëkkëram déggaloon ko nekk ci wetam, nga yàq harmonie boobu yépp.
Und du hast auch ein anderes. Sehr nice. Und in Rekordzeit.
Te dégg naa ci xoolal doomam ji ci naqar la ko ëmb
Next Chapter.
ba wasin ko. Dégg naa ndaw si da koy naqaral, di ko kokkali, nëbbatu ci yotaa.
Wir sind tatsächlich jetzt in einer ganz neuen Location und müssen mal schauen, was es hier alles so gibt. Hier sehe ich nichts.
Xaaral ma xool bu fekkee xale yi nelaw nañ, ma wàññi télé bi.
Bekommen habe. Schublade ist jedenfalls nichts. Okay, ich weiß nicht, ob es genauso schwierig ist wie sonst. Oh, warte, Lockpick. Tatsächlich. Oh, yes.
Moo tax chaque jour ma wax leen ko. Waa kaa bi du kaawu ma Sàmba, du kaawu ma Demba. Kaa bi du kaawu ma Sàmba, du kaawu ma Demba. Moom personnellement moom Jaja newul nag, moom du moom moo ñëw wax ko. Man maa jël initiative wax ko parce que dama ci am lu ma leer naññ. Dañ ma ko wax te xam naa ne moom bu ma déggee dina ne Roxu lii kan moo ko wax. Ay faux compte la ko ubbil. Yow doo ma bàyyi. Sànq rek am na benn faux compte boo xamante ne mu ngi dugal vidéo Jaja bi muy waxee naan da ngay gis jéeg bu sëy ba tas. Xam naa mu xam ne wax jooju moo ko moom, mu jël faux compte bi dugal ci wax jooju, daa di wax daal ne ko jéeg bi sëy ba tas de moom moo tax mënoo gis sa jëkkër. Xaw ma ndax gis ngeen message boobu wala gisoo leen ko, mu ngi ci TikTok bi. Mu ngi ci TikTok bi, ay faux compte la ko ubbil yu bari. Man romb naa dagg boobu sànq. Ah kii nee na ah jërëjëf, moom la nag moo nekk ci derrière faux compte boobu. Ba pare commentaire bi moo ci nekk ak ay xaritam ak ay nitam. Dégg naa mayul Jaja dara. Jëkkër ji dafa mel ni ku ko tayatul. Kon nag soxla na suñu ndimbal. Yow dooma bàyyi. Dangeen maa mës a gis ma ñëw fi di leen wax mu nekk ay fen wala ay kasaw-kasaw. Man damaa ñàkke fayda noonu. Man mag mu toll ni man dinaa toog fi di wax ay nonsense. Marème, maa ngi lay nuyu. Man xawma état de son mari, wax dëgg Yàlla, mais man ki ma nàmpal dama nàmpal ne ma xale bu góor bi ndaw si da koo liggéey, tayul lim nekke. Waaw, parce que man ki ma nàmpal jege na xale bu góor bi, nee na xam na ko, yàgg na koo fréquenté, nee na melul woon nii. Waa te loolu lépp tamit laa wax war na mën a nekk, parce que fii dara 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 jarta xeeb. Te du Jaja day jaay ay savon xaw ma, te du day jaay ay tissu. Waa léegi man su ma ko bëggee def dara, su ma neexee wala ma am loo xamante ne dañ ma koy jox wala tegtal wala biir këram wala dara, mën naa dem ma ne ko jaay ma tissu wala nga jaay ma diw, gas la may gas, daa di ko fay def, daa di génn, daa di dem sama yoon, toog jàpp sama ñaambur. Lan mooy dégg naa wóorul? Yow dooma bàyyi. Li ma wax ni kenn du ci génn dama contredire. Lii nii man mi man maa la ko wax, fu leer laa ko teg, amul kenn ku ma ci contredire. Génnu ma rek ci mbedd mi nii di wax nii di dof doflu, du ma wax fi may jëlee samay source, mais man mag mu toll ni man du ma toog fi di wax ay waxu nonsense. Lu ma wax rek am naa fu ma ko teg, te lii ma wax kenn du ko teggi teg ci leneen. Waaw, mu ngi noonu. Kon nag acharnement bi ngeen di def ci kawam, man xaw ma woon ne affaire yi man nii la demee, wax dëgg Yàlla. Man ki ma woo doon expliquer sax, ndeysaan, billaahi wallaahi, man sax jooyloo na ma. Te mu ne ma man xam naa ne lii nii may def, ñoom buñ ko yëgee sax du leen neex, mais il faut lii mën a am parce que dañoo soxla tam soutien sénégalais yi. Waa caga jee war a bàyyi jëkkëru jàmbur yi. Caga bu ràmbal bu ci sëy ba tas ba sa copparet froissé, nga ne yóot jëkkëru jàmbur nga teg ci sa bët. Bu ngeen xëyee di wër seetkat yi, bu ngeen xëyee di dem tubaari kàlla ay njaga ñaaw, bu ngeen xëyee di jël tubaari kàlla teer bi mu leen di wàcce fu nekk, Bu ngeen di fu ne la ñuy dugg, doomeraam bi rusuñu, jombuwuñu, fu ne la ñuy dugg. Buñ xëyee val la ñuy def musóoru, buñ demee ba tubaarikàlla bambay séeréer jël wëti dugg ci biir àll bi. Waaw, da ngeen di fekk couple bu heureuse nekk ci jàmm, ngeen liggéey leen, dëddale ko ak jëkkëru jàmbur te yow doo ko mën a utiliser. Yow kan moo la wax xale bu jigéen ba ka ngay dëddaleeg jëkkëram? Dangaa foog ne or ya muy takk jëkkëram moom moo ko jox. Dangaa foog ne jekkaay ba mu jekk ak la muy sañse, ah noonu ngeen di def. Bu ngeen ñëwee nag ba xëcc, bu ngeen toogee ba nga xam ne nag gisoo leen dara, ci ngeen di am déception. Couple bu rafet la ñuy bañ, barki Seydina Muhammad. Bugguñu couple bu jekk nii nga nekk néeg sa jëkkër bu xëyee naan la bébé, nga naan ko amoore, ngeen di kaf di ree, des fois mu wax ba tàpp la. Bugguñu loolu, bugguñu loolu. Yow nag mère bu tojotoo bi, bàyyil kii mu sëy sëyam bi ngir Yàlla ak yonent bi. Yaa ngi may dégg bu baax, dafoo jëna jàpp la. Waaw, sëy nga ba tas, yor nga say doom, yónnee nañ ma sa photo yépp, yaa ngi nii toog ne weewu. Baal jëkkëru jàmbur ji te nga dem nga xooli leneen. Waaw, ba pare yow sa kanam ku la xool xam ne doo xale. Doo bàyyi xale yi ñu sëy seen sëy. Ah, dama jommi di, nee naa lii de cat la. Billaahi yow. Ah, damaa xam ne Jaja mi ñu xamoon ci kaf ak ree, bu ngeen ko gisee muy comporté woon nii, am na lu tax. Man naka jekk man bi mu siifee, parce que dafa junj te wax ju egg dafa ko moom. Ah, mu ngi noonu de. Léegi démb ba tey yéen a ngi acharné wu ci moom naan dafa am comme mu ngi sëy, mu ngi xas ñi nga xam ne dañoo sëy ba tas. Kii nii sëy ba tas moo ko bëgg a yàqal bonheuram. Xëy na moom la doon waxal, mais peut-être xëy na dafa am mal communication. Waa, parce que sëy na ba tas, yor ay doomam, jël jëkkëram teg ci loxo. Nii la kaa bi demee. Waaw, dëddale koog jëkkëram ca jàmm jañ nekkoon, nekkatuñ ci salaam. Waaw, mu ngi noonu nag. Lii xam naa ne cat la pour nag yéen ñi nekk ak ci jàmm ak salaam ci TikTok bi tam seen jëkkër. Lii rek xanaa di ngeen ci jël expérience. Ah, ñëpp a choqué wu. Waaw, ñëpp xëy na Fodé mu ngi seetaan live bi. Ma ne ko ci Fodé Kaba Dumbuya, xëy na Fodé mu ngi seetaan. Fodé borom ñaari galon yi. Ah, maa ngi wax ay bal, xëy na Fodé mu ngi seetaan. Ah, wax dëgg di lii kenn mësu koo gis. Ah kay, man de tubaarikàlla Jaja, maa ngi lay jéggalu, xaw ma woon ne lii ngay souffrir, wax dëgg Yàlla ak yonent bi. Waaw, mais man moom waxuma lu aay, dama laa soutenir, mais man xamoon naa ne ci sa kanam yaa quelque chose, yaa àndu dans la roche. Mais nag bëgguma woon a développer parce que awma woon lu ma leer à 100%. Ah, ñu ngi nee de couple bu nekk ci jàmm de la ñuy bañ. Ah waaw, mu ngi noonu. Xam nga ne kii nekk ak jëkkëram ji ndeysaan ci jàmm, ñuy kaf di ree. Ah, ñu xëy yàqal ko bonheur boobu ba pare, doom ju ndaw la yor. Yow kii nga xamante ne biñ ko ngéntee sax yàggut, doom ju ndaw, te dégg naa yaayam gaañu na, amul kenn. Xam nga ne lii tey bu doon yaayam doon dund tey, du taal vidéo wam boobu naan mu ngi wax. Peut-être dafa ñàkk kum waxtaanal, dafa wéet. Waaw, parce que man seetaan naa benn interview, jëkkër ji nee na day toog ay weer du génn ci kër gi. Kon nag ñàkk a génnam boobu tamit, loolu dinaa ko gëstu pour xam lan la, lan moo tax du génn, yaa quoi. Loolu man mii maa dégg jëkkër ji di ko wax, nee na day toog 2 weer tànkam du tegu ci bunt bi. Kon lan la moo tax du génn?
Dafay tiit wala dafa am lu muy ragal wala lan la? Lan moo tax ba du génn? Jajaa, génnal nga wax. Ah, ñàkk génn bi lan la? Ñàkk génn bi nekkul gàttu tànk, déedéet. Nit gàttewul noonu tànk, mën nga gàtt tànk, mais toog 2 mois doo teg sa tànk ci biti. Problème bi lan la? Lan moo tax du génn? Moo tax ma ne leen def leen très attention. Couple yi ngeen di foog ne fii nii dañoo lu ci bëri, maanaam li nekk ci ginnaaw kenn xamu ko. Te am na yoo xam ne cat da ciy laxasu. Cat dafa gaaw. Am na bët yoo xam ne lu ñu gis mu yàqu, am na làmmiñ yoo xam ne lu ñu tudd mu yàqu. Waa kenn newu leen bu leen wane, mais ngeen am lu ngeen bàyyi tuuti. Mais man des fois damay tiit, barki Seydina Muhammad, des fois damay tiit. Des fois ma gis xale boo xam day wane wane ba dama naan ah, dangay sax tiit. Te Sénégal neexut a waxe, boo waxee dañ naan dangaa soxor, amoo lii, waa amoo ku la teg tànk moo tax nga soxor. Du soxor de, du question de soxor, mais dafa am bët yoo xam ne lu ñu gis mu yàqu. Te ba pare dafa am ay ingrate yoo xam ne bëgguñu gis nit am bonheur. Tey comme man mii rek maa ngi nii, ma nekk mère bu mokk nii, ma sëy nii ba tas, yor ñaari doom. Tey bu ma gisee benn couple xale rek ñu toog nii, mën nañoo toog, kee naan ko bébé, kee di ko sexal, kee di ko lii. Ba pare caga bu soxor moo gën a bon. Nga cagatu nii ba retraité nii, gisatoo client, xale yi jël sa place. Te ñoo fees dell nag, ñoo genre yooyu ñoom ñoo yàq couple jàmbur. Ay cagay soxor, waaw, ay caga yu dem retraite ba màgget nii, du sëy bu baax, du dara, dañuy soxor. Ñooñ mën nañoo tiim sax nit di ko jamate nii. Ah, damaa wax dëgg ne kaa bi nii la demee de, weeru ma ko nag de, damaa bëgg rek pour comme ça bu ngeen xamee li xew, peut-être da ngeen ko may jàmm tuuti. Man avant damaa xam, mais ki ma woo bi ma expliqué, wax dëgg Yàlla ak yonent bi, li ma expliqué yëpp sax mënuma toog fii di ko expliqué lépp, mais man jooy naa sax, wax dëgg Yàlla, billaahi wallaahi jooy naa ci. Parce que damaa jooy ba pare damaa choqué wu, mënuma woon a gëm ne loolu am na ci couple bi. Waa moo tax nag ma ne leen li ngeen di gis muy briller yépp du or. Waa su waxee dara xewul, peut-être moom bëggut a indi vie privée am ci TikTok, wala da cee bëggoon a développer, après mu ragal mu reculer waat. Man loolu laa gis, damaa gis dafa dem bay wax mu am lu ko ragal loo mu reculer. Mais moom bi muy wax premièrement bi boobu décidé woon na pour wax, mais xëy na dafa dem ba ci biir am lu ko ragal loo mu wiññeeku. Peut-être doom ji lay sóoraale et tout, on ne sait jamais. Mais ku dégg di nga xam ne lii problème am la, wax dëgg Yàlla yonent bi. Ba pare tamit moom dégg naa ndeysaan ku bëgg famille la moom, wax dëgg Yàlla ku bëgg rassembler famille la. Mais man doom ju ndaw ji mu yor la. Yow nag vipère, bu fekkee yaa ngi ñuy dégg, kii dafa yor doom ju ndaw. Waaw, doom ju ndaw la yor. Te ki ma nàmpal nee na ma ëmb bu metti la ko ëmb, ba dañ koo opéré sax bi muy wasin, te naqar la ëmbe doom ji. Kon seetaat leen ci Yàlla ak mbokk li ngeen di def. Lii metti na de, violence faite aux femmes bii metti na de. Lii ngeen jël léegi nii, bu caméra yi tàqee, ah, te bu caméra yi fayee ngeen tëgg leneen. Lii nag ba kañ? Arrêté leen lii.
Non, c'est que boo gisee ma génn wax, xam nga lu tax ma génn expliquer leen, dafa amaat beneen wax buñ jëlaat di ci gën a achat. Te fi mu toll nii Jaja li mu nekkee nii, ku ko ci tegalaat dara danga koy rey. Man li ma dégg nii lépp man tey ne moom loolu moom ne ñu ne moom loolu moom mu ngi koy dund. Kon tey buñ jëlaatee beneen acharnement teg ko ci kawam, mbaa du xaru. Waaw, dama génn wax rek pour ngeen apaiser wu, te ngeen xam ne loolu noonu mu doon wax, waxu ko sénégalais yi. Ki moom wax ji xam na boppam, ki sëy ba tas jël jëkkëram teg ci loxo, dëddale ko jëkkëram ci jàmm jam nekkoon nag jëkkëram nekkatu ca. La muy wax kooku la visé wax, mais dañoo jël wax bi dëpp ko, généraliser ko, ñëpp naan Jaja dafa saaga célibataire yi, dafa saaga ñi amul jëkkër. Waaw, yéen ñi nga xamante ne ah kan nañ liggéeyul, Marie Vipère lañ liggéeyul. Man de xawma liggéey nañ ko, waaye xawma liggéeyuñu ko. Man damaa mel ni ku nekk ci guddi gu bët setagul.